Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.
Cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy doore kàddu yi nga xamante ne rek da dinañ koy yëkkati niki 22 fan bi ñu dëtmal nag. Kii di Barthélémy Dias nag dina dem rek ci kanamu Cour suprême ñeel coola Ndiaga Diouf bi nga xamante ne daloon nañ ko ci 2 ati kaso yoo xamante ne rek da koy tëdd ak 6 weer yoo xamante ne rek moom lay tëdd. 2 ati kaso, waaye 6 weer yi nag moom lay daal di tëdd ci génn àddina kii di Ndiaga Diouf nekkoon ab nervi, ñu daal di koy rey ba noppi rek ci kanamu mairie bu Mermoz Sacré-Cœur niki 2011. Jamono ji nag ñuy wax ak yéen nag, njabootam gi dañ koo daanoon nag ab ndàmpaay bu toll ci 20 million nag yoo xamante ne rek kii di Barthélémy Dias moom moo leen ko waroon a jox. Mbir mu nu mel nag, jamono ji kii di professeur Iba Barry Camara, nekk spécialiste en droit public ci université Cheikh Anta Diop, daal dina ci yëkkati ay kàddu ci Presse Afrique. La mu daal di xam ne rek Barthélémy Dias ci jëmmi boppam, bu fekkee dañu koo daan rek ci boobulee procédure, kon nag autorisation bi nga xamante ne rek moom moo ñeel boobulee mbir, dinañ dem nag saisir bu baax li nga xamante ne moom mooy ay moomeelam ngir fay nag bor bi nga xamante ne rek moom la ameel famille bii di famille Ndiaga Diouf. Ba tey rek, bu fekkee ne décision bu nu mel nag dafa nekk décision bu définitive wala bu irrévocable, kon moom ci jëmmi boppam rek war na fay boobulee xaalis ndax dédommagé ko ñooñu lee di ay victime. Ba tey rek la mu daal di xam ne bu fekkee ne nag loolu moo am rek, moom la ñuy tuddee procédure forcée. Bu fekkee ne nag dañoo def safaan ba rek, kon nag jot nañu daal di xaymawaat bu baax nag moomeelu Barthélémy Dias ba noppi rek daal di koy fay kii di Ndiaga Diouf. Ba tey rek professeur Camara nag ma ngay daal di dëggal que ne nag même bu fekkee ne dañoo confirmer ne kii di Barthélémy Dias nag dañ koy daal di tëj ci kanamu Cour suprême, kon moom ci jëmmi boppam nag du ñàkkagum li nga xamante ne moom mooy mandaam ca boppu maire bu Dakar. Waaye nag code collectif bu territorial ci jëmmi boppam rek dafa sàkku nag ñu daal di def mbir mu nu mel ginnaaw bu ñu ko daanee définitivement ci boobulee crime. Ba tey rek, bu fekkee ne loi dafa daal di joxewaat beneen disposition boo xamante ne rek mën nañ ci sukkandiku ba du ñàkk boobulee maireem, du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné bës cloche de notification ngir amaat yeneen info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.